Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di ñu xibaar nañu ki fi jiite woon réew mi di président Macky Sall, moom ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci lu jëm ci wàllum politique, lan moo dox seen diggante? Loole mooy laaj boo xam ne laaj bu jara laaj la, ndax Macky Sall, ginnaaw bi mu génnee ci lu jëm ci wàllum langue politique yi, jamono ji maanaam néewaa na ñoo xam ne mën nañoo jot Macky Sall, ndax numéro téléphone bi nga xam ne ñu bari ci lañ ko doon jotee doon waxtaan ak moom, jamono ji numéro ba la Macky Sall soppee. Te nag bëri na ñoo xam ne jamono ji yoruñu ko. Bëri nay militant APR yoo xam ne dañoo mer ba futu ndax wan ginnaaw gi ñu leen wan ginnaaw président Macky Sall. Nag ñenn ñi dañoo jàpp ne da leen a trahir, maanaam da leen a woro. Yéene kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal wax nañu ci lu jëm ci wàllum dundu gu cher gi. Daan nañuy wax ne lu toll ci 140 ci milliards yoo xam ne dugal nañ ko si ngir nag dund gi bañ a yokk, waaye jamono ji mën nañoo nangu na jafe-jafe am na. Yéene kay gi de La Tribune moom xëy sampab laaj nan: où va le Sénégal? Sénégal fan la jëm? Ndax jamono ji maanaam njëgi yokk na, chômage bi ma ngi gën di yokk, maanaam ñi nga xam ne amuñu liggéey, ñi nga xam ne ñooy jakartamaan yi, bëri na ci ñoo xam ne dañoo mer ba maara détaillé. Taximaan yi tamit ñoom jamono ji am na ci ñoo xam ne ñoo ngi takkaay sagar yu xonq, ndax taximaan yi li leen metti mooy ñi nga xam ne ñooy def taxi te waruñoo def taxi, maanaam ñi nga xam ne ñooy def transport jaarale ko ci xarala yu yeesee. Loole moo metti ñi nga xam ne ñooy taximaan yi. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu bu dee taximaan yi tamit dañoo mer, ñi nga xam ne ñooy jakartamaan yi jamono ji ñoom ti mer nañu ba maara détaillé, ndax na wuuti kayit gi ñu leen wutloo, maanaam papier yi nga xam ne moom la ñuy wax jakartamaan yi wut leen ko. Bëri na ci ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne maanaam mbir mi dafa cher te délai bi ñu leen jox maanaam délai bu gàtt la. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum dawal jakarta ca diwaanu Ziguinchor doon nañu amal manifestation ba am ñeent ñoo xam ne teg nañu leen fa loxo. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu jakarta maan yi ci Sénégal bëri na ci ñoo xam ne dañoo mer ba mara détail. Las yéen kay nee na manifestation yi ma ngi mel ni tulleeg màlle. Journal bi Délibération nee na ginnaaw Ziguinchor gi nga xam ne nemmeeku woon nañ fa ay manifestation, ci diwaanu Kaolack tamit jakarta maan yi doon nañu fa amal ay manifestation. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy nag di ñu xibaar nañu lu jëm ci wàllum dundu gu cher gi, mbootaay gi nga xam ne mooy Union nationale des consommateurs du Sénégal, maanaam ak mbootaay goo xam ne ñoom dañuy ñaxtul askan wi ci lu jëm ci seen wàllum dund ak seen wàllum nekkin. Ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax njëg yi nga xam ne jamono ji maanaam dafa daal di yokko. Yéen kay gi di Enquête xëy wax ci lu jëm ci wàllum politique ak waa Khalifa Sall, ñoom waa Taxawu Sénégal. Ñoom nag jamono ji seen siège bi nga xam ne dañu koo taaloon, li ñu bëgg nag mooy yoon def liggéeyam, ndax gis nañ ne mbir mi jamono ji demul ci nga dikkul mbay laara, maanaam lenteur yi nga xam ne moo ci am, yéexaangi gi nga xam ne moo ci am ci enquête bi. Loole la ñoom Khalifa Sall di ñaawlu, te jamono ji ñoom li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar nan ñu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall ba léegi bëri na ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, maanaam système u Macky Sall bi, nitu Macky Sall yi am na ci ñoo xam ne ñoo ŋànk presque lépp loo xam ne jëm na ci wàllum énergie maanaam ci réew mi, maanaam ñoo contrôler secteur énergie. Ndax nag journal bi de Le Quotidien yor yor nee na Thierno Ly nitu Macky Sall la, moo nekk directeur bu Petrosen, Pape Samba Ba directeur général hydrocarbures, système Macky Sall bi ci la bokk, Pape Toby Gaye mi nga xam ne moo jiite Senelec ci système Macky Sall bi ci la bokkoon, Cheikh Niang mi nga xam ne mooy secrétaire général ministère énergie ci waa nitu Macky Sall ci la bokkoon, Maysa Diakhaté mi nekk directeur cabinet Birame Souleye Diop ci système Macky Sall bi ci la bokkoon, Pape Momar Lo directeur général bu réseau pétrole ci système Macky Sall bi ci la bokkoon. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor nee na en tout cas li am ba des sall jamono ji secteur énergie bi ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci atelier training bi nga xam ne waa MEDES ñoo koy amal tey jii ngir nag former ndaw ñi nga xam ne dañoo am ay lijaasa, maanaam former leen ci ay techniques yoo xam ne dinañu ci mën a am seen xëy mu njëkk. Président Mbagnick Diop njiitul MEDES daan nay wax ne atelier training bi dina tax ndaw ñi am expérience bu baax a baax, maanaam ci nan la ñuy wute liggéey, maanaam ci nan la ñuy wëree am xëy, maanaam bu ñu demee di wut am xëy nan la ñuy comporté wo, nan la ñuy toogee, nan la ñuy waxee ba mën a convaincre ki nga xam ne maanaam moo bëgg liggéey ak ñoom. Journal bi ne nag lii avant goût forum du premier emploi bi nga xam ne ni ki ëllëg la. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar nañu démb am na lu toll ci 25 nomination. Abdoulaye Diagne mi nga xam ne moo jiite woon impôt domaine jëlee nañu ko fa, ku ñuy wax Jean Koné jamono ji moo nekk directeur général bi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu ni ki démb ci conseil des ministres bi jël nañu ab dogal, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum dépense investissement yi Ousmane Sonko moo koy validé. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar nañu gendarmerie jamono ji ñoo ngi def ay opération, am na lu toll ci 500 kilo drogue yoo xam ne teg nañu ko loxo. Bëri na tamit ñoo xam ne jàpp nañu leen, ñoo xam ne ay trafiquant la ñu woon nekkoon fii ci diwaanu Ndakaaru. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu kaso yi jamono ji ñi nga xam ne ñooy faatu ci biir kaso yi daan nay bëri, ndax nag ci diggante décembre ak ndorteel janvier am na ñett ñoo xam ne faatu nañu ci kaso yi, maanaam fu ci mel ni Thiès, Saint-Louis ak Mbacké. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na am na benn chef de village boo xam ne dañu koo téewoon DSCOS mu ñàkkee fa bakkanam ci diwaanu Tamba. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar nañu ci diwaanu Linguère dañu fa tuumaal benn jàngalekat lu jëm ci wàllum viol. Dañu ko tuumaal ne dafa violé benn xale bu jigéen boo xam ne ab élève la, atam toll ci 15 at. Yéen kay gi di Révélation xëy yóbbu ñu diwaanu Touba ak njombe gi nga xam ne jamono ji maanaam moo fa am benn sëriñu tariyaax boo xam ne moom la ñuy wax ne dafa Am lu mu jox benn jigéen ngir mu naan ko ak ngir mu sangoo ko, waaye nag jigéen gi bi mu jëfandikoo li nga xam ne mooy saafara si, ci la ñàkkee bakkanam. Sëriñu tariyaax boobu nag jamono ji maanaam teg nañu ko loxo. Moytu leen sëriñu tariyaax yi.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.